Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am ren mbégte kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci li nga xamante ni moom moo di seen xibaaru fait divers digg bëccëg bi ñu leen di faram fàcceel yenn saay ci ay ponk yu nga xamante ni yéen itam da ngeen di xam mbir mi naka la demee. Mbokk yi, tey nag ca diwaanu Ndakaaru Njaay lañu jëm, dal di àddu ci benn association de malfaiteurs bu nga xamante ni ñu ngi foofu, waaye daal ñu gën leen itam nag ràññee ci mbirum càccum moto ak yi ci aju. Li xew nag moo di waa commissariat d'arrondissement bu Pikine ànd kook waa commissariat d'arrondissement bu Thiaroye, ñoom ñoo amal ab opération bu amam solo ba daal di jàpp ñeenti nit yu nga xamante ni daal ñoo ñëpp association de malfaiteurs dañ leen toppee, ndaxte ñoom li ñu nemmeeku rek moo di daal am na ab gang gu nga xamante ni daal ñoom seen liggéey moo nekkoon sàcc lii di alalu nit ñi, bàyyiwuñu jur, bàyyiwuñu dara. Ci loolu nag mbokk yi, loolu moo waral gannaaw bi nga xamante ni ñoom waa police jot nañu ab plainte ci benn waay bu nga xamante ni daal moom dañoo sàccoon motoom. Xam nga yenn saa yi am na ñoo xamante ni buñ sàccee seen moto ak lu mu metti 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 dañ koy ràññee, ak lu mu metti metti itam daal dinañ fexe daal ba xam ni kat ñoom ba xam moto bii ñoo ko moom déet. Loolu daal moo dal waa ji nga xamante ni sax tey jii moom moo tax ba mbir mi daal di feeñ. Neen dafa ñëw ba fële nga xamante ni moom moo di ca rond-point Dominique, daal di fay itam nag taxaw, fekk boobu motom daa paan. Waaye benn waay daal nee nañu moo ñëw ne ko il faut que ma defal la sa moto bi comme que man mécanicien laa. Ñoom ñaar ñu waxtaan, nee nañ daal waa ji wax ak moom ne ko kat il faut ma dem quincaillerie am lu ma jënd ci ay pièces yu nga xamante ni dafay jëm ci moto bi. Mu taxaw foofu jox waa ji motoom, yaakaar ne waa ji mu ngi ñëwaat, waa ji dem gisaatu ko. Noonu nag la réeree ak moto bi, waaye waa ji wër-wëru ba soon gisul ka nga xamante ni daal moom moo di mécanicien bi. Par la suite nag la déposé ab plainte. Nee nañ nag guddi alxamis bi weesu yemoon ak 22 fan ci weeru mai ak aljuma ci la daal di te nag jaar fële nga xamante ni daal moom moo di ci diwaanu Caaroy, seen ka nga xamante ni moom moo di waa ji wetu commissariat bu Caaroy. Ci noonu daal la ko wax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément wu police bi ngir nag ñu daal di interpeller ka nga xamante ni moom moo di waa ji. Ci noonu nag biñ ko jàppee nag mbir mi commencé law, coow li commencé bëri, ñu xam ni kat moom waa ji jàpp nañ ko. Waaye daal ndeke loolu dafa tombé ak ay plainte yu nga xamante ni dafa bëri woon lool ci commissariat ba, ni ka waa ji daal moom daf lay seen boo paanee mu ne la kaay ma defaral la ko, maa ngi koy yóbbu ci kenkaay di jënd la ay éléments yi ci war a dem. Ndeke moom noonu lay jaaree daal di dem yoonam. Par la suite nag ñu def ab perquisition fële nga xamante ni moom moo di ca këram moom waa ji. Biñ fa demee amal fa nag ab perquisition, ci lañ fa fekk nag la nga xamante ni moom moo di ay moto, waaye tamit fekk nañ itam daal ay jumtukaay yu bëree bëri nga xam ni daal ndeke ñoom daal moto buñ sàcc rek, ndax moom am na yeneen nit yu nga xamante ni dañuy lëkkaloo ak moom ci càcc. Waaye daal bi ñu àggee ci kër daal lépp loo xalaat ci ay pièces moto fekk nañ ko foofu. Fekk na fa tamit maanaam ay moto yoo xam te ne daal ay moto yu mag a mag la yoo xam ne daal dafay firnde ne ñoom ñeenti ñi saa yuñ sàcc rek foofu lañ koy dencee. Ci noonu nag lañu daal di jàppee yeneen ñeenti nit yu nga xamante ni ci groupe boobu lañu bokkoon ngir ñu yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ci commissariat. Biñ leen placé en garde à vue foofu itam nag police daal di feeñalaat yeneen affaire mu di ay xar yu nga xamante ni dañ ko sàccoon. Kon donc gën gaa gàtt itam daal 11 xar yu nga xamante ni daal loolu dañ ko daal di itam nag sàccaale bàyyi ko ci kër ga. C'est par la suite sax tombeek ay plainte yoo xamante ni daal ñoom waa police gisoon nañ ko ci ay nit yu ko déposé woon ñeel mbirum càcc. Noonu daal lañu itam nag commencé aviser ña nga xamante ni ñoom lañ sàcc loon ay moto. Ba noonu itam nag la ñooñee nag daal di ñëwaat ba xàmmee li jëm ci seen ay alal ba ñu daal di leen koy delloo. Ñoom ñëpp nag jamono bi jàpp nañ leen ba placé leen sous mandat de dépôt. Waaye nag mbokk yi, ba tey tamit ci la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum càcc moto yooyu itam daal, dafa am beneen mbir bu ci siiw boo xam ne daf cee daal di feeñ, mu di mbiru xale bu jigéen boobu ñu naan Marème Naar. Moom itam dañ ko daal di jàpp jamono bii, moom jamono bii dañ ko daal di teg loxo. Liñ koy toppee nag moom moo daal mbirum maanaam càcc moto, ndax bu ñu sukkandikoo ci nga xamante ni daal moom moo jëm ci xibaar, nee nañ moom bis bi nga xamante ni daal moom la Prince doon làmb ak ki nga xamante ni nag moom moo di Modou Anta, ci loolu daal la mbir mi daal di xew. Xam nga yenn saay police ñoom bu mbir amee mën nañoo maanaam def nànk ci seen enquête ba keroog ñu ci am ay leeral yu gën a xóot, ay leeral yu gën a leer nañ. Waaye daal jàppale ni ko daal moom mi nga xamante ne nag moo di soxna si te ñu gën koo xam ci Marème Naar daal, bi nga xamante ni nag mbir mi am na, loolu daal dinay fësal ni ko nag moom daa bokkoon ci kuréel googu. Ni lépp demee nag moom moo di guddib 3 fan jàpp 4 fan ci weeru mai atum 2025, nga xamante ni moo nekkoon veille combat kii di Prince bu ginnaaw raay ak Modou Anta bu Thiès. Nee nañ guddi googu moom Marème Naar dafa demoon boîte de nuit ànd ak ñaari xaritam yu jigéen. Bi ñu ñëwaatee fa nga xamante ne nag moom moo di këram waxtu 2 heures du matin foofu ke cité Comico Guédiawaye, neen daal ñoom ñett ñoo gaare ab moto ci benn parking bu nga xamante ni daal ab vigile moo ko surveillé. Neen daal waxtu 4 heures du matin ñoom ñaari xarit yi ñëw ndànk te kenn yëgu leen. Waaye daal neen nag ñoom ñaar ñoo ñëw daal di nag sàcc foofu ab moto bu nga xamante ni dañ ko stationné woon ci côté boobu noonu. Waaye daal am na ci côté daal dafa itam nag jël beneen moto daal di ànd ak moom dem. Moom gardien bi nag daal di leen di dàkk, waaye jàpp leen. Marème Naar nag ci la ko gardien bi daal di identifier. Waaye neen sax moto bi nga xamante ni dañ ko sàcc daal ab benn agent de police bu nga xamante ni mu ngi wàcc xanaam Nimzaat moo ko moom. Waaw, ci noonu nag la daal di bindee ab plainte yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca parquet ba. Ci noonu lañ daal di jàppee bisu 23 mai soxna si di Marème Naar moom ak ñaari xaritam. Waaye neen nag la nga xamante ni moom moo di perquisition boobu moo tax ñu mën a feeñal ñaari xaritam yi, ndax nee naa leen sànq moom ak ñaari xaritam yi ñoom ñoo àndoon dem boîte de nuit. Bi ñu paree nag nekk ci li ñu nekk nag ba itam ni ñu defee jëf jooju. Waaye lu ci mën ci am, loolu li ko feeñal daal moo di ay caméra yoo nga xamante ni nag itam mu ngi woon ci zone boobu. Loolu tamit xibaar yi daal da koy fësal. Waaye jàpp leen ni que nag moom soxna si daal di Marème Naar jamono bii dañ ko toog loxo, moom ak ay xaritam yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekkandoo woon ci benn boîte de nuit, ñëw gaare seen moto ci benn parking, xaar ba 4 heures du matin encore ñëw di ko jël si sàccaale encore beneen moto bu nga xamante ni daal ab agent de police moo ko moom. Kon mbokk yi, lu ci mën ci am daal jàpp nañu que cas boobu noonu jamono bii mi ngi ci tribunal. Amaana saa nag moom Marème Naar bu ñu moytuwul caabi mën na koo féete ginnaaw, ñu ubbi ci moom ab enquête, ndax daal dañoo jàpp ne nag lii nii peut-être mën na nekk lu nga xam te nag dañ koo yàgg a def. Waaye lu ci mën ci am, yoon mi ngi def liggéeyam, yoon ibbi na ci ab l'enquête ba xool ba xam ñoom ñett dong la wala itam sax ñoom ñi li ngeen toppee ñoo ko def, ak itam nag yoon finalement ban position bu tranché la ki nar a jël. Kon daal mbokk yi, li mooy tey ñaari cas yu nga xamante ni daal ay kaaw càcc la yu nga xamante ni dañ ko nemmeeku ci Ndakaaru Njaay, te nag yëpp nekk nag ay kaaw sàcc moto. Kon nag gis ngeen itam nag taxawaay bu am solo bi nga xamante ni nag ñoom waa police def nañ ko ci di gën a rek dimbali sénégalais yi ci aar seen kaaraange ci li nga xamante ni moom moo jëm ci càcc moto yi. Ndax nag itam ci parenthèse sax ñu bëri sax dem ba naan kon bu ñu gisee léegi ñu naan pour il faut que ñu wut ay itam këyit pour moto yi tamit, yenn saay loolu daf ciy baax, yenn saay lu mel noonu daf ciy baax, ndax nag day tax ba ëllëg ci biir bépp moto buñ jàpp dinañ xam boroom ku ko moom, ba xam ki koy dawal, ki ñu fekk muy dawal moo ko moom moom déet. Te loolu nag dina gën itam nag teyloo sénégalais yi ci li xamante ni daal moom moo jëm ci mbirum agression, te ñu gis ni yenn saay ñi koy def ñëpp ci ay moto la ñuy yéeg. Mbokk yi, am nañu mbégte kontante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom mooy seen fait divers du jour, faram fàcceel leen ko ci ñaari cas yu nga xamante ni yëpp mi ngi xew ci diwaanu Dakar Njaay, ñeel daal ay moto yu nga xamante ni Dañ koo sàcc bu woon koo rawale te police dugal ci loxoom. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaan, rendez-vous suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.